Nekkoon di ko def malaaka ngeen di am problème communication.
Waaw.
Laa ko def mu nekk nit am ndey am baay, ngeen am ndey am baay, parce que yéen ñi bëgg ma yéen ñi ma bëgg ngeen roy ko, dama bëgg ngeen am ndey am baay.
Waaw waaw waaw.
Waaye xoolal Cheikh Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Ci biir loolu mu nekk ndaw xam ne war naa jàngi. Jaaba wa talaba al ilma fi kulli fadfadin wa ki fi kulli fajjin min najdin wa naadin, maanaam xur tund àll boo dégg ni Maodo dafa jaar pour jàng. Kon Maodo waneegul miracle ba léegi, li mu wane mooy jéem mën góorgóorlu def. Waaye bi mu jàngee ba matal ba am xam-xam, ndekete yoo nit mën ngaa jàng ba am xam-xam, waaye am na loo xam ne boo ko amul du sotti.
Mooy lan?
Ah.
Mooy lan?
Taqwallah.
Taqwallah.
Cheikhun Taqiyun.
taqiyun. La ilaha illa.
Cheikhun.
Déggal, nee na góor gi ñu wax Cheikh Seydi Hadji Malick Sam sëriñ la.
Taqiyun laa yuzannu biribatin.
Babacar, di nga dégg ku ñu naan sëriñ la, mais du sëriñ, turandoo sëriñ la. Cheikhun.
Cheikhun.
Sëriñ a xew rek ñu naan ko sëriñ bi, waaye moom sax bu duggee xam ne du moom, du waaja.
Wooy cheikhun.
A cheikhu bila taqwa laysa bi cheikhin.
Cheikhun.
Nee na Seydi Hadji Malick cheikhun wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layali lhawa yasri ida lam yakun al ilmu ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al bahri. Waaye ko xool Seydi Hadji Malick, man ta'ammala bi ayni basiratin wa qalbin salimin yara wa yasma'u bi anna hadha huwa cheikhun taqiyun wa taxalla bi taqwa al ilahiyati bayna rabbihi huwa wa rabbahu. Moom Seydi Hadji Malick.
Maodo cheikhun.
Nee na góor gii ñuy waxtaane tey di Seydi Hadji Malick sëriñ la. Waaye attention, gis nga sëriñ kenn du ko natte ci mbubb mu rëy, kenn du ko natt ci xam-xam bu bëri, kenn du ko xam natt ci taalibe yu bëri.
Taqiyun.
Déedéet, xam nga lu ngay natte bi miizaani taqwa.
La ilaha illallah.
Maanaam lu wax ji bëri bëri boo ko nattee ci ragal Yàlla, ragalul Yàlla du waaja. Waaye góor gi nee na moo do xool nañ ko biir ak biti, waaye taqiyun. Xam nga ragal Yàlla bu ba bëggee nekk minal muttaqina, nooy def mooy an tatruka maa laa baasa ittiqaa mimma fihi baas.
Loolu mooy lan ci wolof?
Mooy bàyyi lu garaawul pour moytu lu garaaw la cay juddoo.
Ki bàyyi li garaawul ki du def li garaaw.
Waaw.
Wallaahi.
Xam nga ngay añ ba yàgg nga ni bàyyi naa.
Waaw.
Nga xam ne bu continuer mu garaaw.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Wallaahi.
Wala ngay naan ba yàgg nga ni bàyyi naa. Naan boisson ba yàgg nga ni bàyyi naa. Xam nga ne bu continuer mu garaaw.
Wallaahi.
Waaye Maodo moom ndox mi ñuy naan sax daawu ko naan fax moom.
Est-ce que.
Xam nga ndox garaawul. Waaye neex lay bañ a yëg, neex. Xam nga naan lu neex dagan na.
Waaw, dagan na kay.
Ah.
Waaw.
Nga am sentiment de neex neex dagan na.
Waaw.
Ci naan bi ngay naan ak li ngay lekk.
Waaw.
Maodo sentiment boobu lay bañ a yëg.
La ilaha illallah.
Bu gaa yi naan ndox, Maodo nii day jël ndox mi def fexe ba ndox mi neexatul mu doog koo naan.
Ba mu naqari.
Xam nga da ngay gis gaa yi ñuy neexal ndox mi pour mu neex.
Waaw.
Ñu naan ko def ci yu neex yu koy neexal. Waaye Maodo da koy naqari ba soofal ko doog koo naan.
Miinal ko moom du mos lu
Te bu ko neexee du wàññi dara de.
Te pourtant dagan na ci moom.
Wallaahi dëgg.
Day bàyyi li nga xam ne garaawul pour lan bakkanam. Dañuy wax ni laa taqtul nafsaka ndax nafsuka matiyatuka wa matiyatu sayrika laa taqtul. Mu ne bakkan kenn du ko rey, dañ koy tàggat.
Falul bakkan muy ilimaan de.
Ma nafsuka matiyatu sayrika ila rabbika.
Rey na bakkanam.
Waaw kay, da ko doon tàggat.
في النفس عادة عرفت بها صدق وذود وإنصاف وتجويد.
Wallahi. Moo ngi noonu.
شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ
عادت في النبي عادت عرفت بها صدق وذود وإنصاف
الحاج منصور فرد على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ
في كل يوم
يوم لنا لوح
يذكرنا من حكمة منك في أداء ترشيد.
الحاج منصورنا فرد على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ الزندين.
قرص بايم ما زلت أرفل في أصواب أنفسكم والعيش في رغدة والجد محمود.
الحاج منصورنا فرد على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ الزندين.
قرص بايم البسطني بي ستري خضرا كأني في الأقران
زمن خضرا الحاج منصورنا فرد على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ الزندين.
مولو أواي قرص بايم وبعد ما غبت
خبنا وجود دار ملبسة لنا ببيتك الحاج منصورنا وبعد ما خبت وجود دار ملبسة لنا بفيدك والتيسير مسرور
لنا ببيتك والتيسير مسرور غبت. أيوة قرص بايم لنا بفيدك
بفيدك
خليفة ببايم لنا بفيدك والتيسير مسرور
بفيدك الحاج منصورنا لنا بفيدك
بفيدك.
خليفة يا لنا بفيدك والتيسير مسرور
قرص بايم كل الإشارات كالنار بابا ليل شاكم قابل عنه مطرون
وسارت سارت سارت مام على منصورنا كل الإدارات
سارت
سارت سارت ليل
سارت ليل شاكم هذا العنو مطرون.
مطلوب
موضوع
Cheikh Seydi Hadji Malick tabaarakallaahu, kooku mooy góor googu Babacar, nga xam ni ragal Yàlla ga moo tax ba li daganoon ci moom Maodo bëggu caa egg, bëggu koo yëg, bëggul yëg ni mi ngi ci yegg.
Waaw góore waay Samb. Radiyallahu taala anhu. Aha. Est-ce que nelaw waaw.
Xam nga nelaw comme neex nga def ko, waaw, amul bàkkaar bu guddee. Wa ja'alnaa nawmakum subaatan.
Ndax nga dëgg de.
Maam Mansour mu ni li ma nekk ak sama baay yëpp ñaari yoon laa fàttali ko fu mu naanee ndox mu soppeekul ci couleur. Da doon taw si waa amay ni min maa i wadqin kaana yusqaahu, mooy taw mu ni jox ma ma barkeelu ca ndoxum taw mi.
Laa ilaha illallah. Ci ndoxum taw mi. Est-ce que
Mu ni leen ah man de ba ma mujjee ba ma fàttali ko kañ laa gëj a naan ndox mu ñuul ak léegi kenn ci yéen gëneegul àdduna.
Laa ilaha illallah.
Te pourtant bu ko neexoon naan ko,
Radiyallahu taala. Ah, bu ko neexoon naan ko kay.
Ak ndox mi baaxee ci nit.
waaw. Loolu taqwa moo koy ragal Yàlla moo ko yóbbee ci maqaamaat yooyu. Gis nga ko xas mos Yàlla loo mosati mu lewet.
Day lewet de.
Dëgg la.
La ilaha illa.
Yëgoo loolu Babacar, ko xas mos Yàlla
Wallaay dëgg la.
Loo musut mu lewet, dara dootul neex.
ah man daaqa taamal wasli neex-neex bi ci yegg. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Moo góor googu Cheikh Seydi Hadj Malick li tax ay mbiram doy waar Babacar mooy fi ñu koy seet ak fi mu nekk dafa bokkul, ak fi mu nekk bokkul de.
Radiyallahu taala. Fi ñu koy seet wax nga dëgg.
Maanaam Maodo damay wax toujours taalibe bi ma gën a yërëm ci taalibe yi mooy taalibe bi bëgg a xam Alaaji Malick wala darajay Alaaji Malick wala maraatibu wala maqaamaatuhu ci am amu àdduna.
Est-ce que waaw.
Li tey nelaw ñëpp góor gu ni daaru nawkaa wa jiifatun yujaadibuha fahzar bitilka kalib. Yére bu rafet mu ni ah yére boobu moo sofe bare lay doon, lekk bu neex sobe lay mujj nekk.
Waaw,
Kon ni ci sa poos ak ci compte bi booy ba nga compte ko def ko ci jumaa ji, Yàlla defal la ci tawfiq, ah
maa la ko wax de wallahi. Ba pare du yàqu.
Wallahi.
du yàqu tabaarakallaahu.
Du yàqu de.
Kon nga dégg ni góor googu Babacar ragal Yàlla gi xalilu aklin wa nawmin, bu ko neexee mu dem tëdd ji, mu dem tëddi,
Radiyallahu taala. Bu ko neexee waaw waaw.
Waaw.
bu ko neexee mu lekk ba suur, waaye bu daan lekk dina toog ci ndab li ba jóg moom Seydi Hadji Malick.
Wallahi.
Te kat lim daan lekk la plupart dañuy wax ne maanaam laaxu saf na lay doon, laax boo xamante ni bi ay xobi daqaar lañ jël tuccal ko noonu, daal koy segg jël laax bi sotti ko ci moom Maodo.
Radiyallahu taala. Laaxu sax. Tet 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 kii daa tër ba kanam rendi.
Góor googu laa wax de. Te kat walaw shaa la aasha kaman kaanu.
Waaw.
Ah, Walakinahu ixtaara az-zuhda wa taafufa.
Xan.
Dafa taamu wan ginnaaw addunaa ki bagaasam. Bu ko neexoon mu dem tëddi. Waaye déedéet, tatajaafa junubuhum anil madaaji.
Waaw.
Góor goo xamante ni bu maanaam waxtu, maanaam jamono ji nga xamante ni moom la gaa yi préparé dem tëddi, moom ci lay jàpp jàkkaarloo boromam.
Laa ilaha illa.
Allahu akbar.
Kay.
Inna lillahi rijalan takbiratuhum ila rabbihim.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Direct.
Am na ñoo xamante ni bu ñu kàbbaree, génnul ba génnul basan giñ toog, génnul néeg bu ñu toog. Waaye Maodo bu ne allahu akbar, Maam Alpha amoon na benn gan, gan gi dégg Maodo di jàng alquran. Mu ne ko: "Ah, Maam Alpha, kii sa kan la?" Mu ne ko: "Dama koo dégg, innahu yaqra'u qiraata ahli sama."
Qiraata ahli sama.
Nitu Yàlla bi ni xale bii ma dégg mu jàng, façon jàngin wii mooy façon jànginu waa asamaan.
Laa ilaha illallah.